كل شيوخي فقول الحق منفردا من حضرات الغيب.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yeneen ci les 3 minutes d'Alxaaji Abdou Faty Niang fii ci seen télévision ëttu Maodo TV. Gën leen di abonné, ñu gën a partagé yiw bi nga xam ni moom la yonent waxoon ni nañ ko partageel. Fa tabarakallahu, ballighu anni walaw aaya. Moo tax ëttu Maodo indil leen les 3 minutes d'Alxaaji Abdou Faty Niang. Mbokk yi, yow mi jël sa alal di ko saraxe te Yàlla tax, ana lan moo la ciy fekk? Sunu boroom nee na subhaanahu wa taala: innama sadaqaatu lil fuqaraai wal masakin, ila axiri aya. Yàlla nee na am na ñoo tane, am na ñuy laaj, am na ñu mënul laaj. Moo tax mu njëkk innama sadaqaatu lil fuqara. Fuqara mooy ki nga xam ne fanaanowul dépense waaye mënu ko laaj. Waaye miskin bi nag mën na taxaw naan dimbali leen ma, awma dépense. Kon nag njëkkeel ci ki nga xam ni moom sutura nga koy bëgg a rey te amul lu mu lekk, amul lu mu naan. Kooku soo jëlee sa alal jox ko, wala nga jël sa ñam jox ko, wala nga jëndal ko ravitaillement, lan moo la ciy xaar? Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sarax am na juróom benn yiw yoo xam ne dañ ko séddale. Ñetti yiw yi mën na defar sa àddina, yeneen ñetti yiw yi mën na defar sa àllaxira. Ñu ni sayyiduna Muhammad, waaw, yiw yooyu yan ñooy defar àddina? Mu ne ñett yi defar àddina mooy bi ci njëkk, yow mi nga xam ne yaa ngi jël sa alal di saraxe, sarax bi li nga saraxe Yàlla daf la koy fulal, yokkaat ko sa biir alal. Te Alxuraan wax nañu loolu. Yàlla nee na dépensé leen seen alal ji, man Yàlla ma jox leen lu ëpp li ngeen dépensé ci seen alal jooju. Mu ni beneen bi, sarax day tax nit gudd fan. Gudd fan la ñëpp di ñaan Yàlla, waaye sarax bi ngay jël sa ñam wala sa alal wala sa ndimbal jox ko sa mbokk jullit, nee na sunu borom subhaanahu wa taala daf lay defal gudd fan. Waaye ñu ne ko ak ban? Mu ni ñetteel bi mooy sarax day dundal kër, dafay naatal kër. Yow miy génnee sarax di ko jox sa dëkkandoo wala sa mbokk jullit bu ko soxla, sayyiduna Muhammad nee na na la wóor ni doo ko ñàkk ci sa biir kër. Kon nañ leen ko bàyyi xel. Waaye Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na am na ñett yoo xamante ni ñoom la Yàlla terale jaam bi ëllëg yawmal xiyaamatil akbar. Ñu ni ko ñett yooyu ban ak ban la? Mu ni xanaa xamoon ne yow mi saraxe saako ceeb, wala yow mi saraxe benn 1000 francs, wala yow mi saraxe benn kilo mburu, sunu borom daf la koy jëmbatal benn garab goo xam ne su ëllëgee bu yawmal xiyaamatil akbar ba Yàlla tas asamaan toj suuf si, fa tabaarakallahu, yow di nga Yàlla dina la dugal ci ron keru garab googu, doo yëg tàngoor wi, doo yëg jafe-jafe yi. Noonu topp ma ci beneen numéro bi, incha allahu taala, ma wax la fan ngay mujjeeg sa sarax ëllëg yawmal xiyaam. Asalaamu aleykum wa rahmatullah.
مصطفى وصليا يا إله.